Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi. Taxe gi jëm ci gerte gi ñuy yóbbu ca bitim réew te président ajandi ko, COPEGA ak waa Sonacos ñoo ngi koy rafetlu, du am njeexital ci ñi nal diwlin gi ak jiw yi. Tey 4 at ba ñu fàttee 14 nit ca Boffa Bayotte, seeni njaboot di fàttaliku tiis wi. Monnaie locale ca Casamance, xalaatu Ousmane Sonko ba tey ñu ci yëy di yàbbi. Atum 2015 Michel Bazin amoon xalaat bu nu mel, nguur gi ne ko ràpp tëj. Grève jàngalekat yu moyen secondaire yi CUSEMS ak SAEMS di sàkku ñu jëfee accord yi ñu xaatim atum 2018 ca Mbàkke, daanaka jàng amu fa tey. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdou Thiam.
Fama John.
Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ñu ngi fii ci Médina, rue 15 angle Corniche. Dañuy doore xibaar yi ak jëye ja amoon na ca Boffa Bayotte 6 at ci weerum janvier atum 2017, 14 nit yoo xamante ni dañ doon gori garab, ñu faat leen. Boobu ba léegi nag ci wàllum yoon daanaka dafa tagga témbe. Ñun jot ñi ñoo ko def, caabi féete na leen ginnaaw, ñuy xaar àtte. Lamine Ba.
Tey di 6 fan ci weeru janvier, bésu fàttaliku la massacre bi nga xam ne amoon na fi ci Boffa ca janvier 2018. Ci jamono jooju ba léegi nag njaboot yaa ngi dund ay métit. Ñenn ñi nga xam ne nag ñàkk nañu seen i mbokk ba léegi mënuñ ko fàtte. Salimata Jémme am 40 at li weesu, moo ngi dund fa nga xam nag moo di Kenya. Moom nag borom këram keroog lañ ko faat. Nee na jamono jooju ba léegi nag mu ngay dund ay jafe-jafe yu méttee métti.
Non, duma ko mus a fàtte. Loolu moom duma ko mus a fàtte ba keroog may sangoo suuf, ndax bésu tey, jour tey sax su boppam sax maa ngi dund li nga xamante ne lu méttee méttee métti métti.
Moom mi nga xam ne nag Yàlla dénk na ko juróom-ñaari bant, nee na tey coono bi muy dund moom rek moo ko xam, ndaxte xale yi lépp li nga xam ne soxla nañ ko mu jëm ci wàllu njàng wala ci paj mi yëpp, moom moo koy lijjanti te amul xëy.
Maa ngi xalaat keroog jour boobu nga xamante ne mooy tiis bu ma amee, te maa ngi si dund li nga xamante ne dund lu métti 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 métti, ndax yaa ngi ak njaboot, bàyyi na ma njaboot kaa. Maa ngi si dund dund bi nga xamante ne daal macha Allah métti na lool. Coono bi daal moom laa lay wax ni coono bi ngir xale yi, coono bi mbiru dund bi yëpp maa ngi ci. Ngay daw suba ngoon, yaa ngi si daw pour affaire njëgu xale yi.
Moom nag nee tey bokk na ci li ko gën a ñor moo ñuy fexe ba ñu àttee mbir mi. Li nga xam ne moo di procès bëgg nañu ubbi ko ci ñu xam fan la dëgg bi féete.
Yoon nii daal moom daal lu ñu si sañoon daal, yoon jéem taxaw, ñu xam kan moo def ak kan moo deful. Jàpp nañ ñi nga xamante ne ba léegi mun kenn mun leen juger, ñu xam ne jàpp nañ ndax ñoom la wala du ñoom. Donc yoon war na mën a génn si ñuy juger leen, maanaam ñu wax ñu xam ñan ñoo leen def ñaawte.
Fàttaliku bi nga xam dañ koy def massacre bu Boffa mu ngi mel ni démb la xew, ndax metti bi nga xam ne mbir mi defoon na ko ci jamono jooju ba léegi nag njaboot yi ak ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ñu ngay sàkku ñu àttee mbir mi, waaye ba léegi amul benn procès bi nga xam ne ubbi nañ ko ci. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Dañuy des ca Ziguinchor ak leaderu Pastef Ousmane Sonko ci programme bi mu am ci mairie boobule, wax ni fa bëgg sampap monnaie locale, di xalaat woo xamante ni nag ba tey ñun ñaa ngi ci yàddu, waaye nag nekkul lu bees. Ci atum 2015 ab doomu Casamance bu tudd Michel Bazin amoon na xalaat bu nu mel, ba tax sax mu def 2 weer ci kaso bi. Ñu ànd ceeg El Hadj Ndiogou Diène.
Michel Bazin di liggéey ci wàllum audit, nekk tam acteur de développement, ànd na bu baax a baax ci xalaat Ousmane Sonko bi jëm ci monnaie locale ca Casamance, di maanaam Casamance am xaalisu boppam.
France bés ni ki tey ëpp na foofu plus de 120 monnaies complémentaires yi fa nekk, te loolu musul nekk benn problème. Alors bu fekkee loolu mën na nekk France, France bi nga xamante ne moo ñuy tëggal CFA bi ñuy utiliser fii, ñoom ñu mën ko def alors que ñoom seen monnaie mooy euro. Lan mooy tere dëkk yu mel ni Sénégal ñu xam ni loolu jumtukaay la boo xamante ne day tax économie dëkk bi gën a jëm kanam ci ni mu gaawee? Donc loolu dara terewul mu mën a am fii. Ousmane Sonko, c'est une monnaie locale, man mën naa comprendre li muy wax.
Wante nag mi ngi leeral ne mbirum xaalis boobu laalewul dara ak fippu ga am ca Casamance.
Boo demee en France, dans le Pays Basque, am nañ seen monnaie locale am na fa, te France musul wax ni une monnaie pour le séparatisme. Mais bu fekkee dëgg lañ mën a wax, bokkewul dara ak rébellion bu ma sa am fi. Xoolal projet boo xamante ne buñ ko doxalee ci dëkk bi dina tax ñun ñi population yi ñu mën ci gis seen bopp au point de vue économique. Loolu Casamance moo ko gën a soxla fépp, justement parce que contexte Casamance dafa tardel Casamance son développement économique. Donc projet yu mel noonu, mais Casamance moo ko gën a soxla Sénégal yëpp.
Moom mi sax di Michel Bazin, jotoon nañ ko fiy jàpp, mu am leen teg yoon gannaaw bi ñu génnee woon ci atum 2015 xaalis bu ñu tuddee seen xaalis pour Sénégal gi yëpp.
Man tëj nañ ma pendant 2 mois et demi, léegi bàyyi nañ ma.
Te voilà, y a rien, aucune dara, parce que xëy na dañ ko bëggoon arrêté. Bon, arrêté nañ ko, liñ ci doon séntu jot nañ ko. Bon, loolu moo tax ñu bàyyi ma te léegi ñu ngi koy wax ba léegi.
Doxina àdduna tey moo laaj gox-goxaat yi am seen xaalis bopp ngir gën a mën a soqali jëflante diggante askan yi. Loolu di gis-gisu Michel Bazan mi ne ba léegi mi ngi gëstu ak di liggéey ci mbirum monnaie locale, di xaalis bu réew yi wala gox yi di moomal seen bopp.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Ajandi taxe gerte gi nga xamante ne dañ koy yóbbu ca bitim réew, COPEGA ak waa Sonacos di rafetlu dogal gi nga xamante ni jël nañ ko ci conseil des ministres. Sonacos mi nga xamante ni collecté na lépp 60 000 tonnes ci wàllum gerte gi, nee na dogal gi la du am benn njeexital ci ñi nga xamante ni ñooy nal diwlin ak jiw yi sax. Ñu ànd ceeg Barthélémy Ngom.
Sant Yàlla lañ ci def, lu sant Yàlla wér, di gërëm aussi, di ñaan président de la République. Man du mbetteel ci man.
Kuréel gi nga xam ne moo ëmb producteurs yeeg exportateurs yi ba ci sax ñiy soppi gerte gi, ñoom ñooy rafetlu noonu dogal gi njiitu réew mi jël démb ci conseil des ministres, daal di ajandeegum lii di taxe gi jëmoon ci exportation yi jëm ci gerte gi. Habib Thiam di njiital COPEGA ne dina tax prix bi ñu wax ne moom la ñuy jaay producteurs yi ñu respecté ko, maanaam 50 dërëm.
Lii nga xam ne mooy taxe yi daf ñu tere woon liggéey, li nga xam ne aussi mooy contexte mondial bi, li nga xam ne moo xew ci àddina bi ñëpp xam nañ ko. Transport bi nga xam ne transport de conteneurs yi pour mu dem dafa seer. Taxe bi suñ ko lebee dina tax béykat bi mën a jaayee gerteem li gën a ees 250 jëm kaw, su fekkee ne marché bi permettre na ko.
Sonacos naka noonu it, moom it ci wàllam mu ngi rafetlu dogal gi nga xamante ni njiitu réew mi jël na ko. Youssouf Diallo di PCA bu Sonacos.
Ñun Sonacos, bu ñu fàtte ni ci état bi tey gis nañ ni njëndum gerte mi, gis nañ ni exportateurs yi am nañu ay jafe-jafe pour mën a jënd jaay ca bitim réew. Ñu yaakaar nag loolu li ko waral xëy na taxe bi nga xam gouvernement bi def na ko 30 francs par kilo, nga xam ne dafa doon jàppale huiliers yi ak transformateurs artisanaux yi.
Campagne um njaayum gerte gi ba ñu ko tàmbaleek léegi daanaka weer la ak lu ci ëpp rek, waaye ba fii Sonacos daal dina collecté lu ëpp 60,000 tonu gerte. Am nag ñuy am xel ñaar ne dogal gi nga xamante ne njiitu réew mi jël na ko, maanaam ajandeegum taxe gi jëm ci exportation yi, dana am ay njeexital ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nal ak it ci capital semencier bi. Ci loolu nag Youssouf Diallo di dalal xel yi.
Ci décret bi nga xam ne moo sartul jaayum gerte bitim réew, semence yi bokkuñu ci, dañ leen ci dàq. Normalement semence kenn waru ko exporter. Beneen bi mooy huiliers yi, boo leen jëlee ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne sax ñooy nal dëwlin ci wàllu segal bi ak yooyu, boo leen boolee li ñuy jënd ci gerte weesuwul 300 à 400 000 tonnes.
Kon daal dogal gi mënu leen impacté noonu.
Normalement warul mën a impacté lool.
Taxe bi nga xamante ni dañu ko defoon ci gerte gi ñuy yóbbu ca biti réew dafa amoon ay njeexital ci compétitivité bi jëm ci exportation bi. Ci geneen wàll mooy Chine ci boppam nga xamante ni mooy réew mi doon gën a jënd gerte wu Sénégal, daanaka atum ren ji kenn gisu ko ci marché bi, ndax ne Chine dafa am surproduction wu gerte. Laaj bi nag samp mooy ndax ak taxe biñ fi jële dana tax ba opérateur chinois yi dellusiwaat ci marché bu Sénégal file ki fan dana leer.
Zircon ba ñu gis ca Jandeer ak Kayar, lépp luy toolu léjum daañu ko fa jëlee ci zone ñaay boobule. Agriculteurs yi nag mer ba futtu, taje ca Bayaax def assemblée générale di dànkaafu nguur gi. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Di ko dagge Kayaar jàpp Bayax ba Jandeer, baykat yi daje woon fii ci Bayax doon waxtaane ak naqarlu li nga xamante ne nee nañ moom la ñu gis ci tund wi muy zircon. Ba tax na ñoom am nañu tiitaange lool, ndaxte ay hectares hectares yi suuf yu doon mbay mbayam lëjum ñoom la ñu fas yéene yëkkati. Kii di imam Alioune Thioune nekk ci Njar Tijaan di ko naqarlu.
Nun ak waa Kayaar ba waa Noto noo fas yéene ànd nekk benn, garde li nu am. Sunuy baay garde loon na ko, sunuy maam garde loon na ko. Dañu ko garde pour liggéey ko di ci dund. Nit nag mën la dund te liggéeyul te amuñu lu dul suuf te duñu ko nangu. Beeñ boobu bu fa mënee feeñ, li fi di population war faa liggéey, benn bi jarul nun ñëpp nu dee. Te bu ñu ko jëlee nu dee te duñu nangoo dee. Balaa noo dund dund gu dee gën nag ñu dem fa xeexaa ñoom ba dee, duñu ko bàyyee ñoom de. Loolu daal nu fi andi.
Alassane Ndoye mi nga xamante ne moom mooy maire ab Jandeer, nekkit baykat, na sax lëkkaloo nañ ci ak waa Kayaar ak Jandeer ak baykat yi nekk ci tund wi, ne lii duñu ko bàyyee noonu, teg nañ ci seen bakkan, ndaxte ay këriki tool yu bari ci diggante Kayaar ak Jandeer la ñuy jóg.
Affaire zircon bi dégg nañ ko Jogo, dégg nañ ko Fass Boye, mu wàcc si nag Kayaar. Kayaar nag boo ko waxee mooy Jandeer, waaye boo waxee Jandeer mooy Kayaar. Ñoom daanaka li ñuy soxla ñu dem na ay 10 kilomètres, te defe naa Kayaar ak Jandeer sax matul 10 kilomètres. Kon dafay mel ni Jandeer ak Kayaar yëpp dañuy jóg. Loolu moo tax ñu jël suñu matuwaay wax ni ñun suñu bakkan yi moom lañ ciy teg. Loolu moo tax population yëpp daje tey.
Baykat yi nekk fii ci Kayaar ak Jandeer nag nee nañ li ñu dese ci suuf bariwul, ba tax ne projet bi bu taxawee am mbayam dërde dañu koy dégg, waaye dootul amati fii ci gox bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. Benn waxtu tegal 10 simili ca Touba Mbacké.
RFM.
Rajo Askan Wi.
Wax ci wàllum njàng mi, Mbàkke, mouvement d'humeur bu grand cadre daal di réussir. Daanaka jàng amul tey, débrayage bi, grève totale bi, jàngalekat yépp ko topp, ñoom ñi bootu ci ginnaaw SAEMS ak CUSEMS. Paba Liggéey xëy doxantu ci CEM Gaynde Fatma ak Mbàkke de, ñu teewlu ko.
CEM Gaynde Fatma bu Mbàkke, 10 waxtu moo fa jot. Tey jii ci suba, benn jàngalekat bu bokk ci SAEMS CUSEMS xëy siwul, lépp rek ngir daal di tënku ci mot d'ordre grève totale bi nga xamante ne moom la ñu daal di sumb. Suñu sukkandikoo ci Moustapha Ndiaye mi coordonnateur bu CUSEMS ci département bu Mbacké, grève goo xamante ne daanaka 100 boo jël 90 yi topp nañu ci.
Léegi nag li ñu mën a wax mooy peut-être ci nga xam ne peut-être ñi nga xam ne ñi ngi koy suivre, en tout cas ñun de gis nañ ne bi ñu demee ci école yi, ñi ci ëpp ci jàngalekat yi gis nañ ne ñoom ñi ngi suivre mouvement bi. Li ci des nag xañ na peut-être ay waxtaan lay doon ak ay yeete par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne xañ na peut-être ba léegi toppaguñ ñu, pour ñu mën leen xëcc à ce que ñu ñëw fekk suñu ci xeex bi ñuy xeex.
Beneen cib CM, daanaka lu ni mel moom la ñu fa fekk ca Mbàkke 2. Jàngalekat yi ñoom itam noonee la ñu daal di xëyee banque seeni loxo. Massaer Mbaye mi coordonnateur bu SAEMS di ko xamle.
Ñu ngi topp mouvement bi, ñu ngi topp grève bi bu baax bu baax pour wane seen naqar rek ak seen métit ci ñàkk wekk ak ñàkk jox cër bi nga xam ni moom la ñu gouvernement bi ñàkk jox cër, ak continuer nag di def maa tey ñaax ñi ba ñaaxaale sax ñi daawul dem grève.
Ngir ñu xoolaat système mu payoor gi, waaye itam classe yi nga xamante ne lim gi dafa ëpp jéggi dayoo lool, bokk ci li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu jamono ji. Syndicat jàngalekat yu SAEMS CUSEMS yi nag dogg nañu ngir fexe ñu daal di respecté lépp loo xamante ne signé woon nañu ko ak nguur gi, donte nag ñi nga xam ne ñooy ndongo yi ñoom ñoo ciy gën a loru. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Union des enseignants du Sénégal am na njiit lu bees, moom nag di woote jàngalekat yi def benn say ngir mën a ñoŋal seen xeex. Abdourahmane Kane nee na ci noonu la ñuy mën a amee satisfaction ci kanam nguur gi, ni kiit dakkal li nga xamante ni moo di grève yu yàgg yi. Ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko taataan.
Suñu naataangoo syndicat jàngalekat yi, ñu ngi leen di ñaan vraiment ñu doon benn, di yëkkatindoo, di dóorandoo pour que vraiment lu ñuy mbëbët gaaw. Ñun suñu objectif, maanaam lu ñuy ñaan mooy suñu demee léegi ba war a dem ci grève, ñu bañ dépasser 2 heures de temps de grève, ñu mun ñu woo autour d'une table. Pour lu koy indi nekk loolu mooy ñu doon benn, de la préscolaire à l'université, nga xam ne dañuy doon benn. Suñuy njort dem déposer préavis de grève rek, ñu woo ñu. Loolu nekk pour mu am, foog ñu doon benn say. G20 ak G7 ñu doon benn, te yaakaar naa ne dina nekk, comme que léegi dem nañu jóge ci n syndicat dem ba ñaari pôle, G20 ak G7. Yaakaar naa ne léegi toog waxtaan, doon benn, def benn unité d'action war na mën a nekk, soreetul incha Allah.
Est-ce que commencé ngeen cee liggéey, maanaam di waxtaan ngir fexe ba G7 ak G20 doon benn, di xàccandoo, di doorandoo?
Effectivement, commencé nañ ko. Comme ni ma la ko waxee, ñun ñii suñu bopp au niveau de l'Union des enseignants du Sénégal, ñu ngi def invite boobu à tout le monde pour ñu toog autour de la table, ñu doon def nekk benn say, di yëkkatindoo, di dóorandoo, pour surtout réduire le temps des grèves, durée grève yi maanaam ñu wàññi ko.
Ñu wax ci jàngoro ji di coronavirus. Tey Sénégal am 519 cas ñoo xamante ni am nañ jàngoro ji. Lu ëpp ci lim boobaleeg nag jóge ci transmission communautaire. Am nañ nag juróomi cas grave yoo xamante ne ñu ngi ci service de réanimation yi. Ca Fatick foofee am nañ 78 doomu aadama yu am jàngoro ji. 73 ya ñu ngi seen kër ñu leen di faj, juróom ya nekk ci zone tampon ya. Foofee nag ñàq ya tàmbali war nañ ko, waaye daal ñi ci demuñu lu bëri dem di ñàqu ji. Aminata Goudiaby.
Kilifa yi ngànk wàllu wér-gu-yaram gi ci biir région bu Fatick nag ñoo ko yëgle. Jàngoroy Covid 19 nag dafa mel ni mi ngi dellu si ndànk-ndànk ci biir région bi, ndaxte fan yii dañu nemmeeku ay cas yu bëri. Nee ñu sax am na ci 70 yoo xam ni fii mu ne ñu ngi leen di faj. Docteur Gilbert Sarr moom mooy coordonnateur centre de traitement des épidémies bi nekkee ci hôpital régional bu Fatick.
Donc actuellement ñu ngi am lu toll 78 nit yoo xam ne testé nañ leen ci région Fatick te ñu am feebaru Covid 19 ci quatrième vague bi ñu dugg nii.
Waaye nag nee ñu matuwaay yépp jël nañ ko ba sax bis bu cas grave amoon ñu mën koo faj, buñ sukkandikoo ci Gilbert Sarr.
Lépp lu ñuy soxla muy ci côté équipement wala côté ressources humaines, maanaam personnel bu war a faj maladie, mën nañ jàpp ne que lépp mu ngi sur place. Donc parce que bon, donte cas yi wàññeeku woon nañ, mais dañoo maintenir woon dispositif bi ñu fi mettre en place.
Askan wi nag tàmbaliwaat nañ di wutali bërëbu fajukaay yi ngir rek mën a vacciné wu, waaye ba léegi bëreeguñu buñ sukkandikoo.
Ci Gabriel Senghor nga xam ni moom mooy médecin chef district sanitaire bu Fatick.
Taxul nag voilà ñoo am affluence ci wàllum vaccination bi, parce que diggante le premier ak ba le 5, 17 rek ñoo ñëw vacciné aussi, te loolu sax ci biir presque mën naa nekk centre de santé kese la. Terewul région médicale bi, rawatina aussi district sanitaire Fatick bi, mu ngi commencé dérouler ay activités de communication.
Région bi nag, buñ sukkandikoo ci Gabriel Senghor, mu ne jot naa def ay jéego yu mag ci wàllu vaccination jëm ci xeex pandémie Covid 19 bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk wàllu paj mi ci biir région bi, ñoom ñi ngi ñaaxaat askan wi ñu delluwaat ci geste barrière yi, maanaam di takk masque ak itam di raxas seen yoxo fu ñu toll. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Wax ci variant bu bees bi ñu gis, ñu tuddee ko IHU. Docteur Cheikh Soxna di dalal xel yi, moom mi nga xamante ni biologiste la, nekk directeur recherche sa IRD, nee na variant bi lay tax koo grave noonu le. Patient bu njëkk bi jóge woon voyage Cameroun, taxul nag ñu ne Cameroun mooy fa mbir yi feeñee. Foofee nga xamante ne ñu ngi fa war a amal Coupe d'Afrique des Nations 9 fan ci weer wile. Docteur Cheikh Soxna nekkoon ganu RFM Matin.
Fan yi IHU bu Marseille, mooy institut hospitalier universitaire bu Marseille, séquencé na benn variant bu bees bu mu tuddee IHU. Mais variant boobu, c'est comme variant bi ñuy gis Afrique du Sud te ñu gis ko partout. Fi mu toll moom moo dominé. En Europe, bientôt en Afrique, moo dominé. Donc variant boobu, variant boo xam ne la, mën nañ ko xaw a méngale tuuti ak Omicron, parce que pour le moment ñi ko am 12 la ñu nekk France. Ki ko njëkk am demoon na Cameroun, voyage fa, ñëw fa. Mais bi ñu ko xoolee daal, amul ay cas grave comme ni nga ko mënee wax ay cas sévère. Donc ñi ko am dañuy socc, seen baat bi dee, ñuy tisoli seen di socc yu mel noonu. Am nañ tuuti fièvre, mais amuñu leneen. Donc ñi siy gis ñëpp ñoo ngi leen di suivre. Te ñu bëri seen PCR yi ñu leen di contrôler, ñu def négatif na. Donc ñoo ngi leen di suivre daal comme ni ñuy suivre yeneen variants yi, parce que propre IHU bi loolu la, mooy séquençage di suivre variants yi. Parce que foofu noonu lañ ko mën a am pour mën a xam variant yu génn. Bu variant bi génnee, nga suivre nga xool ndax am na jeexital, maanaam si gravité bi wala am ko. Parce que bu ñu fàtte ne am na variant bëri yu gën yoo xam ne mujj dañoo mujj jeex naax saay et puis jàmm am daal.
Mame Matar Gueye, nii duñ fi yemale xeex bi, daañu ko wéyal ginnaaw bi nga xamante ni bureau Assemblée nationale daal di rejeté projet de loi bi jëm ci wàllum criminalisation homosexualité. Moom nag nee na daañu wër ci dëkk yi, xool ak nitu diine yi, wax ak ñoom. Mame Matar Gueye ci micro Binta Diallo.
Xam nga ñoom lay bi ñuy wax ne article 319 doy na te aajotul ñi di ci yokk virgule, dafa xaw a mel ni rek wax yi ku daanu ci saret. Ndax xam nga nit ki loo gàtt gàtt alloué, xam nga ne une loi pénale dafay avancer ak jamono. Moo tax viol, siif jigéen, loi bi fi nekkoon doyoon na sëkk, aajowul ñu doon ci yokk virgule. Moo tax dañu leen daan jugé ci juridiction ordinaire yi, flagrant délit ak correctionnel. Waaye siif jigéen dafay jéggi dayoo ba nga xam ne yematuñu ci siif la, waaye dañuy lay faat. Te defe naa kaawu Binta Camara bu Tamba, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñëpp a ko mettit lu woon. Ñu ne nag loi boobu baax na, kenn du ko joyanti. Te tappale yi am yépp fa la prox ndol la boobu la góor jigéen ñi di jaar ba tooñ bu ñu tooñ dara du leen ci fekk. Bu ëllëgee ñu takkuwaat di tooñaat, te wóorul ndax bu yëkkatee xolu nit ñi mën na indi musiba. Alors moo tax nag ñun ba ñu jógee, ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, dañu fexe ba leeral infraction yi. Léegi waxatuñu acte contre nature ndax loolu dafa lëndëm, leerul. Dañu ne article 319 dafay criminaliser homosexualité, lesbianisme, zoophilie ak nécrophilie. Léegi nag ñoom indi nañu galgal bii te mu naqari jullit yépp ak képp koo xam ne way gëm Yàlla nga, même boo dul jullit. Léegi ñun dañu nekk ci dëkku kilifteef, dañuy delluwaat ci wasila yi nga xam ne ñoo cautionné woon pétition nationale bi te signé ko seen loxo, muy sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, sëñ Babacar Sy Mansour. Dinañ def Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, famille omarienne. Après nag, incha Allah, bu ñu dellusee dinañu fexe ba mën a jàkkaarloo presse bi, wax leen la nga xam ne mooy jéego bi ci topp.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew, ñu ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Ñu wax ci transition Mali. Synergie Sauvons le Mali moom àndul ci chronogramme bi nga xamante ni pouvoir bi joxe na ko.
Kuréel googee boole force démocratique yi naka mouvement yeeg kuréel yi, kuréel politique yeeg kilifa yi foofu ca Mali, ay responsable am nag, ay kilifaam, ñoom dañoo profité ci visite bi nga xamante ne médiateur bu CEDEAO di Goodluck Jonathan mu ngi ko doon amal Mali, ne ñoom li ñu bëgg moo di ñu delluwaat.
Waat ci ordre constitutionnel, organiser ay élection ci délai bu gàtt. Ñoom nag dañ doon jànnoo ak taskatu xibaar yi ci makaanu PARENA di Parti pour la Renaissance nationale, fas yéene def ab rassemblement samedi gi ñu dëgmal ci kanamu monument des martyrs de la révolution de 1991. Bés boobu sax, ñi nga xamante ne ñoo ànd ci ñu yokk transition ba fas yéene nañoo manifester ngir jàppale kilifa yi réew mi bés fan laata sommet njiitu réewu CEDEAO yi fas yéene am dimanche gi ñu dëgmal.
Ca Guinée, Alpha Condé dina jóge ci réew ma lu yàggul dara.
Du yàggati mu jóge ca réew ma dem faju ji dëkk ba ka neex. Loolee ki ka xamle moo di njiital transition ba. Démb la ko xamle nag, colonel Mamady Doumbouya doon présenté ay vœux corps diplomatique, maanaam ambassadeur yi nekk foofu ca Guinée. Mu ne nag li yéenem moo di ab transition ba nga xamante ne dal te ñëpp dugal ci seeni loxo. Ca Nigéria moom, Ebute Metta bokk ci di ab benn marché bi nekk ca Lagos, ab daay moo ko da ab daay fa aboon. Loole tax nag ba lu bëri yàqu na fa, ay propriété, ay kër, naka noonu itam ab jàngu bu nekkoon ca wet ga. Jamono ji nag xamuñ lan moo indi boobee lakk, waaye itam kenn ñàkku ci bakkanam. Ca Tanzanie moom, Zanzibar, jéye moo fa am ndax ab bateau bu suux ca océan Indien. Ña ca ñàkk seeni bakkan ñu ngi toll ci 15 nag. Ñoom la ñu wàllu. Bateau bi da doon dem ci ab dëj, mujjee suux. Ba léegi nag ñu ngi wéyal recherche yi ngir xool ndax danañ am ña nga xamante ne ñoo cay mucc. Covid 19 ca France, bàyyi nañ quarantaine bi ñu doon imposé ñi nga xamante ne ñoo jógee Afrique du Sud te vacciné wu. Loolee ñu ngi ko jaarale ci ab décret bi nga xamante ne siiwal nañ ko alxames gu tey gii nii ci Assemblée nationale. Ci fajar gi nag la ñu adopté tey ci suba projet de loi bi soppi passe sanitaire mu doon passe vaccinal. Ñu ngi ko adopté 3 fan gannaaw ay coow yu bëri yi nga xamante ne jiboon na foofu ci Assemblée nationale, gannaaw itam ay kaddu yi nga xamante ne Emmanuel Macron yëkki na ko ne day dana noppi naa amerde ñi nga xamante ne vacciné wu. Jeexale ko Fama ak États-Unis. Assaut ba amoon ca Capitole def na at tey, 6 janvier la woon daaw. Lu ëppoon 2000 supporter Donald Trump demoon ca Capitole ndax nanguwuñu woon résultat yi nga xamante ne moo tukkee ci élection présidentielle ba. Juróomi nit bokk ci ab policier ñàkkoon ci seeni bakkan. Joe Biden nag dana def ab discours fàttaliku loolee xewoon ca Capitole. Maison Blanche si woon na déjà ab extrait boobee discours. Ñu ne président Biden moom daal day bañ violence politique bi sax foofu ca États-Unis.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ koy tàmbali ak Ligue 1 bu Sénégal, nekk seen juróom-ñetteelu bëccëg muy tàmbali ni ki ëllëg ak match bi nar a dox diggante Dakar Sacré-Cœur ak Guédiawaye Football Club. Dakar Sacré-Cœur nag bëgg jóge fa am performance bu gën a baax, bu ñu sukkandikoo ci kiy tàggat équipe bi, David Loberti, ci micro Moustapha Diakité.
On sait qu'on va avoir un match difficile demain, mais.
Match bu métti la ñu nar a am, loolu xam nañ ko, waaye yàgg nañu suivre équipe bii di Guédiawaye FC. Équipe bu baax la te dina téye bal bi, waaye ñun suñu ñaari victoire yi weesu tax na ñu am confiance. Kon lu ñu nar a indi suba mooy joxe lépp, def suñu kéemtalaay kàttan ngir gagner. Dina doon nag match bu métti diggante ñaari équipe yu mën a football.
Je pense qu'on va assister à un match plaisant entre deux équipes qui ont envie de jouer.
Guédiawaye Football Club it nee na dina fexe def lu kem kàttanam ba jël ndam li, fexe daal jël exploité lépp loo xamante ni fay la te adversaire bi war ko am. Souleymane Diallo mooy seen entraîneur ci micro Moustapha Diakité.
Waaye ñu ngi koy waajal comme ni ñuy waajalee match yëpp, ah, parce que xamoon nañ ko ni à la partie de si huitième journée daañu dajeel Dakar Sacré-Cœur. Personnellement, man xam naa Dakar Sacré-Cœur pas bu baax a baax, mais il m'arrive souvent ma xool seen vidéo, gis naa équipe boo xam ne xaw nañ bokk tuuti style sax de jeu, surtout suñu sortie de balle yi ak ba ñu nekkee dans la zone médiane nan la ñu comporté wu, xaw nañ ko niroo foofu. Donc pour man du doon lu bees trop si ñin. Moo tax le match la boo xam ne effectivement je pense que dinañ fa fekk benn match bu am solo buy am spectacle.
Ligue 1 bu Sénégal bi nag dina dakkal lépp luy compétition ni ko dalee samedi 8 janvier ba 9 février. Lu koy waral nag mooy CAN bi, Coupe d'Afrique des Nations mi tàmbali dimanche gi ñu jëm. Képp kuy vice président bu ligue ak fédération bi di nga bokk ci CAN boobu lay.
Xibaar bi nag, Pape Momar Lo di vice président LSFP moo ko joxe. Ca bitim réew, mercato, Newcastle bëgg Bamba Dieng ci effectif am. Club bu nord bu Angleterre bi nag nee na pare na ngir joxe offre boo xamante ni 18 millions d'euros la, buñ ko xaymaa ci CFA ëpp na 12 milliards. Crystal Palace, Aston Villa ak West Ham ñoom tamit bëgg nañ ki nga xamante ni moo nekkoon joueuru jàmbaar. 20eelu bëccëg bu championnat italien bi nag moom kenn xamul jamono ji la fa xew, ndaxte ay cas coronavirus yu bëri moo fa am. Nee nañ nag lu ëpp 80 ci ay joueurs Serie A jamono ji dañ leen a testé ñu positif. Udinese, Torino ak Bologne ñoom sax dañoo annoncé ni dañoo bëgg ay mesures sanitaires ci autorité locale ya. Ab quarantaine nag la ñuy sàkku ci équipe yi nga xamante ni dañoo nekk ci impossibilité daal di jouer ñaari journée yi nga xamante ni ñooy ñëw. Ñu dëkkaat fii ci Sénégal, wax ci wàllu lamb ak décision bi nga xamante ni CNG jël na ko jox ko Bombardier. Malick Thiandoum nee na CNG dafa daal rétablir li nga xamante ni moo di yoon, ndaxte arbitrage bi njuumte da cee amoon. Malick Thiandoum di consultant sport lamb fii ci groupe Futurs Médias, ñu teewlu ko.
CNG li mu def mooy rek delloo Bombardier li mu moom. Parce que ci biir làmb ji, ñëpp ñi faral Balla Gaye, ñi ko faralul ak ñi doon seetaan, ñëpp gis nañu ni chute am na. Lu waral chute am? Règlement bi dafa leer. Règlement bi daf ni bu fekkee ni action bi dafa départ ci biir géew bi, jeexee ci ginnaaw saako yi, jël bi dañ koy accordé. Loolu moom moo fa am. Sitor s'est trompé, parce que li règlement bi di bañ mooy foofu zone de passivité bi, mooy diggante ñaari saako yi ngeen egg fa di bëre te chute amul. Mais fii bëre amu fa. Bombardier moom moo daan Balla Gaye, te ci biir saako yi la ko daane ginnaaw bu mu ko jëlee ci biir géew bi. Donc chute bi leer na nañ. Je pense que ñi faral Balla Gaye, ñi ko faralul ak ñi doon seetaan télé, ñëpp à l'unanimité gis nañu ni Bombardier daan na Balla Gaye. CNG dafa rek réparer benn injustice ci sama gis-gis. Te ci biir arbitrage bi il y a eu beaucoup d'erreurs yu nga xam ne moo tax nit ñi di wax ne sax Sitor dafa far. Peut-être mën na am mu juum de bonne foi, mais juum na juum bu rëy ci jël bi. Bi Balla Gaye génnee enceinte bi, waroon na ko jox avertissement, defu ko. Loolu yi tamit bokk na ci yi nga xamante ni moo tax ñu koy tuumaal par parloo. Mais l'un dans l'autre, ñun ñëpp dañuy wax ne alhamdulilah, CNG ndam li mu delloo kii di Bombardier teg na ko ci yoon.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Seen savon yi di créole.
NSIA Santé Famille ak NSIA Auto.
Ak seen gamme Opalia.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay bi di Observateur xëyee nataalu président Macky Sall, wax ci état beeg na ko virus corona bi coincé ba dugal ko ci tiitaange lu ñeel koom-koom bi, nekkinu askan wi ak wàllum karange. Donte nag jàngoro ji dafa gën a takarnaase ci àddina ak ci Sénégal, Observateur ne taxul état bi xalaat benn yoon dogal yu ci mel ni ay tere yeneen. Coronavirus lëmbe nag ba ci biir tanière bi di ci gaynde yi ñoom. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne plan ba ñu namoon a liggéey sax, jàngoro ji daf ko daal di sooxeel. Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale football bu Sénégal ak Coupe d'Afrique ren bi, yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne mën a fecc rek wala dee wala tànk bi damm, ci gàttal la coupe ou le couperet. Coronavirus yemul ci équipe bu Sénégal, ndax Observateur teg na ca ne 16 joueur Gambie amee nanu ko. Waa Maroc ñoom ña nga daal di caabi lawbewu jamono yi, waa Gabon lanka demagum ca Cameroun. Vox Populi ne doomu jàngoro bii di Omicron moom fu ne lañ koy xeeñtoo jamono yi. Ci Sénégal, ci weer kese 2700 cas yu bees. Épidémie grippe sax la fi faf dugal ci réew mi. Israël ak France moom, yéene kaay bi ne kenn du fa jooyee seen kanam ndax na mu fa nee gàññ. Yéene kaay bi di Bés Bi Le Jour ne sa Covid grave ci jour yi ak kan bi, Sénégal ak Gambie ñoo ci yem. 8 gaynde Sénégal yu def test bi amee ko, donte ci kan bi waa Cameroun ñu ngi dalal xel yi ci matuwaay yenu fa jël ñu ne ngir moytul jour yi ak ndaje mi coronavirus. Leneen ci yéene kaay yi di mbébét gi And Sàmm Jikko Yi amoon ba déposé lu proposition de loi ngir defab crime mbiram ngóor jigéen ci Sénégal. Enquête ne cuuj bi daanaka dañ ko faf reyee ca biir nen ba. Bureau Assemblée nationale moo jàpp ne du proposition de loi bu mat a waxtaane sax, waxuma laak di ko defab loi, ndax ñu ne Sénégal am na fii ba noppi loi buy xeex ngóor jigéen, rax ci dolli taxawaay bu am solo am fulla bi ci président Macky Sall boole. Pape Diop bokk gis-gis ci Enquête yéenekaay fàttali ne nekkun ci république islamique, réew mu charia di dox. La Tribune moom ak lankuk Assemblée nationale ngir defab crime ngóor jigéen ci Sénégal, ab laaj la ca toftal ndax seen sago lañu ko defee ñoom député yi wala dafa am lu ca weñ seeni yoxo. Tribune laaj it ne ndax kàddu yi président Macky Sall kese doy na ci. Source a dugg ci couloir yi assemblée ba bureau bi.
Daje yéene kaay bi ne 16 membre yu bureau boobee, 10 ya kese ñoo fa teewoon, juróom-ñeent yaa lànk. Kenn ku ca nangu woon wéetoon ca lool mooy Serigne Mbacké Bara Dolly. Moom nag moo doon delloosiloo seeni xel mu ne Moustapha Niass, Cheikh Tidiane Gadio ak ku mel ni Abdou Mbow. Le Quotidien ne lànkuk Assemblée nationale taxul nag ñi amoon xalaat bi nar a tegaat yi fi ci suuf. Tey la ñu gën a dogu ci xeex ngóor jigéen ci réew mi, ci daan ca wut pexe yeneen. Ci Vox Populi, Jamra mer bu futt la def, rawatina lay wi nu jàppee kàddu yi assemblée, ndax loi bi ñuy wax ñu ne mu ngi fi boobaak léegi mat na 56 at, atum 1966 la woon. Ñu waxtaane wote yi gox goxaani 23 janvier 2022. Sud Quotidien jàpp ne vote yu bari enjeu lay doon, xëccoo yu tar fu ci mel ni rawatina ci Ndakaaru, Pikine, Guédiawaye, Thiès, Ziguinchor ak Touba Mbacké. Ca Fatick moom, ak ngan gi fa président Macky Sall di amal tey jile, laas la mu gis rek mooy dafa dem jàppale ji wallu ji Mactar Ba, ndax nag ñu ne inauguré juma ci ay fan yu néew yu des ci local, loolee am na leneen lu mu làq. Le Quotidien waxtaane mbay mi ak njaayum gerte gi ak nguur gi jël dogal dindi taxe bi ci ñi koy jaay bitim réew. Yéene kaay bi ne donte état bi yàbbi na 9 milliards bàyyi kon taxe yooyee, exportateurs yi danoo wan ginnaaw ngóobam ren mi nu jàpp ne dara baaxu ca. Ñu jeexale sunu lamb ak ndam li nga xamante ni lu leer la bu CNG bi jox Bombardier ci kanamu Balla Gaye 2. Ca nag du ci wàllu avertissement yi de, waaye ci jël ba ci saaku yi lañ ne daan naka. Ñu des ak lamb ji, conférence de presse bu buurab arène bi di def tey ji ci ngoon, Modou Lo ci teewaayu Luc Nicolaï lay doon.
Savon de Marseille Alphé, seen savon yi di créole,
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO
ak seen gamme Opalia.
NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf El Hadj Assane Gueye. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 31 simili, xibaar yi jeex. Dafa fàttali li ci gënoon a fës: taxe gi jëm ci gerte gi ñuy yóbbu ca bitim réew te président ajandi ko, COPEGA ak waa Sonacos ñoo ngi koy rafetlu, du am njeexital ci ñi naal diwlin ak jiw yi. Tey 4 at ba ñu fàtte 14 nit ca Boffa Bayotte, seen njaboot doon fàttaliku tiis wi. Monnaie locale ca Casamance, xalaatu Ousmane Sonko ba tey ñu ci yey di yàbbi. Atum 2015, Michel Bazin amoon xalaat bu nu mel, nguur gi ni ko ràpp tëcc. Grève jàngalekat yu secondaire yi, CUSEMS ak SAEMS di sàkku ñu jëfee accord yi ñu xaatim 2018 ca Mbacké, tey jàng amu fa. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias, nekkoon ci kaddu gi Fama Dione. Jërëjëf Abdou Thiam ci technique bi, Maysa Mbaye ci digital bi, El Hadj Ndiogou Diène coordination, Ibou Ndour production. Dañ leen di bàyyi léegi ak Cheikh Tidiane Diagne ci journal.